Ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Turu Mamadou Mamour Diallo ak Matar Ba fës na lool ci yéenekaay yi nu xëyandool tey. L'Observateur ne li ko waral moo di dañoo demoon ba noppi dikkaat. Journal Futurs Médias bi ne démb ci conseil des ministres la njiitu réew mi di président Macky Sall jëlee dogal delloosi leen. Vox Populi ne Matar Ba mi fi nekkoon ministre des sports te ak jugéem ci gouvernement bi juróon lool coow, démb la ko président Macky Sall delloosi, def ko mu nekk chef de cabinet du président. Mamour Diallo moom, gannaaw 3 at yu nu seppee loxoom ci mbir yi, démb lañ ko ci dugalaat, moom it def ko mu nekk directeur général bu ONAS. Le Quotidien ne Mamour Diallo, gannaaw 3 at yu mu def frigo, génne waat na ci caniveau yi. Walf Quotidien ne Mamour Diallo ak coow li doxoon ci digganteem ak Ousmane Sonko, njiitu réew mi di président Macky Sall geetaraat na ko. Keneen ki mu geetar di Matar Ba, moom ak tabam mu nekk ministre chef de cabinet du président jur na coow. Enquête yéen kaay ne tempête dëgg moo am ca palais ba gannaaw bi nu tabbee Matar Ba. Journal bi ne li ko waral moo di yuuxu dafa jib fun ko foogewul. Pape Samba Diop jege lool président Macky Sall, daanaka foo ko gis gis ko ca wet ga, nekkoon takk ndeera, moom la nu njortoon ne mooy nekk chef de cabinet président. Président li mu bëgg ci secteur tourisme bi, Le Soleil national wax na ko. Journal bi ne président Macky Sall démb ca conseil des ministres fa la xam lee ne Pointe Sarène, Mbodiène, Joal Fignon, Île du Saloum ba ci Basse Casamance barab la yoo xam ne noppi na ngir soqali ko, waaye te ñaaxa premier ministre ak ministre bi yore wàllu tourisme ñu def ca la leen war. Ku war gaynde ba wàcc ko, leneen loo warati du la saf. Vox Populi ne yenn ci ministre yi fi nekkoon loolee la ñu xam ba tax biñ leen wàccee ku nekk di xultu ak a ñaxtu. Yéenekaay bi yokku ci ne moo tax itam démb ñoom la président Macky Sall doon gaaruwaale, dinaa na ñàkk kóllëre ak ñàkk doylu rek moo leen jàpp, ndax nag kenn toogu fi ngir nekk ministre abadan. Ci Les Échos ñu fekkaat ko fa mu leen di woo ci ak dal, dinaan leen nekk ministre dëgg-dëgg dogalub sunu borom rek la mën a doon, moo tax boo ko doonee ba doonatoo ko war nga caa ànd ak ngor. Thérèse Faye Diouf mel ni ku naan ki war a ànd ak ngor kay moo di Aminata Touré. Ci journal Le Quotidien, administrateur général bu FONGIP dinaan Mimi gënu fee mérité kenn ci leen ko daan jox, te nag lépp la ko président Macky Sall defal. La mu doon jiite moom Thérèse Faye Diouf di COJER, ki koy jiite fi mu toll moo nekk ci xët u njëkk journal Le Mandat. Moussa Sow ne Ousmane Sonko li muy def te tuddee ko nemmeeku tuur, tàggatoo tuur la ci moom. Le Témoin ne lu ci mën di am daal, moom Ousmane Sonko moo ngay wéyal ab nemmeeku tuuram, waaye journal bi nee na kenn gisu fa Barthélémy Dias, kenn gisu fa Khalifa Ababacar Sall, kenn gisu fa itam Déthié Fall. Lii tax yéenekaay bi samp laaj ne ndax Ousmane Sonko ak Pastef noppi wuñu ngir génn Yewwi Askan Wi. Le Vrai journal ne askan wi daal nañu fagaru te noppi, ñoom ak politiciens yi, fii ak weeru février atum 2024 di yomb ci ñoom. Yéenekaay bi ne dinañ ñu tàngal te it lu nekk lan nar a dégg. Li nu déggoon bi école di ubbi moo di ubbi tey jàng tey. Si du Quotidien ne loolee bu weesoo ak ñàkk a nekkam, da cee bari loo xam ne kilifa yu yore wàllu njàng mi waxoon nañ ko te nekkul. Bari na ci école yoo xam ne ci réew mi la nekk ba tey ñoo ngi wëy di tëmb ci ndox mi, fu ci mel ne Ndar Géej, ci Kaolack, Sédhiou, Tëngéej, ci Matam ba Ziguinchor. Fu ci nekk bari na ci école yu fa nekk yoo xam ne seenu melokaan na la ko Yàlla nëbb. Direct News ne dëgg la, réew mi am na fi 280 école yoo xam ne ñoo ngi wëy di tëmb ci mbënn mi ba léegi. Lii tax yéenekaay bi ne njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, liñ ci waxoon fast track, ci slow track la mujjee. Track dëgg la ñuy def ki fi nekkoon PDG waar yi. Bés bi la journée, Kabirou Mbodj ci ñeenti xale yu jigéen ñoo koy jiñ viol, ba jamono ji ci contrôle judiciaire la nekk ca France. Kabirou Mbodj ne dañ koo complot, bëgg koo jiñ loo xam ne defu ko ngir jëlee ci moom ay koppar. Journal ne fa ne moom kay doy na waar, ndax Kabirou Mbodj ci lii ñu koy tuumaal doy na waar. Viol la te ñeenti jigéen ñoo ko ko tuumaal, ku ci nekk itam di leeral guddi gi la waa ji violé. Lépp it moo ngi xewe ci réewum France. Ca France le président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf doon wootante téléphone. Président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade di waajal ñiy waaj a ut visa ngir dem réewum France, nañu moytu, nañu xool bu baax fa ñuy teg seen tànk. Libération yéen kaay ne ab mafia bu am doole bu ci doon yëngu lan ci daaneel, dañ doon jaay visa ñi bëgg a dem France. Weeru ut bi ñu weesu la Moïse Sarr ak consulat bu France bindoon waa DIC di Division des investigations criminelles ngir ñu lijjanti mbir mu ni mel. Fi mu toll nag, yéen kaay bi nee na takk der yi lalal nañ leen dëgg sërëx ba gaa yi ñoom ñëpp a ca soroxo.